Jëpp doom di nekk di ko roy ci moom, ndax mel ni moom lu jafe la.
Auzu billahi mina seytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Wasalaatu wasalaamu ala rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam. Yéen bokki jullit yi, yéen bokki taalibe yi, ginnaaw buñ leen nuyoo, siyaare leen ci bés bu tedd bii di bésub Sëñ Tuuba ak Maam Thierno, xanaa rek di jéem a sànni ay kàddu yi ndigal Cheikh Ibrahima Mbacké, ndax nun dañoo xàmmi ko rek juddu fekk sunuy waajur di ànd ak borom Daaru Muti ak njabootu borom Daaru Muti. Yàlla dogal nag ñu féeteeg Cheikh Awa Balla. Kër gi sun ñaari waajur jot ko ci ndigalu Cheikh Awa Balla ak sëñ Modou Awa Balla, sëñ Moussa Ndiémé ak sëñ Ibra Ndiémé, seenu njaboot nekk fi di yeesal cosaan loolu ak ndigal loolu ñu jële ci ñoom, ànd keeg bokk yi ak sët yi ak am ji jàmm ji. At mu ne ñu daje fi kër gi di ko màggal, ndax la doon seen yéene ñoom mooy defar kër gi dëkk ci, waaye Yàlla soxla leen jël leen. Ñi ñu fa bàyyi nag fas yéene àggale seen yéene joojee ñu amoon ci Yàlla ak yonent bi ak Sëriñ Touba ak taalibe yi ak bokk gi. Nu it nu fas yéene leen ci fekkee ñu rafetal ko. Sëñ Thierno Jaxate fi nekkoon jiitanu, sëñ Thierno Jaxate fi nekkoon jiitanu di sunu mag, ak sëñ Moustapha Jaxate, nangu liggéey bi lool, ànd koog ñun ñoom itam ba Yàlla jël leen fi. Sëñ Jaxat mii ak sëñ Modou Mahfous mii ak man mii ak sunuy rak ñu ànd ñu itam fas yéene ndigal liñ fi fekk ñu woyal liggéey boobu. Waaye cosaani dal gudd gàtt mooy ndigalu Maam Thierno, ndigalu Cheikh Awa Balla, ndigalu sëñ Modou Awa Balla mi woo sëñ Moussa Jaxate ak sëñ Ibra Jaxate jox leen kër gi. Ñu dajale fay bi yëpp ak nday ak njaboot gi, ñu nangu loolu, ñu ànd ak ñoom liggéey bi, fas yéene woyal liggéey boobu ci liggéeyal ci Cheikh Awa Balla, liggéeyal ci Maam Thierno, liggéeyal ci njaboot gi. Muy loo xam ne fas nañ ko yéenee saxal sun giirub dund. Njaboot gi nag bi ñu dajee, lu waay man muy dërëm mu di muy ñaar dërëm, lu waay man rek da nga ko def. Bu màggal jotee ci lañ defar kër gi, ci lañ defar miir bi, ci lañ defar wanag yi, ci lañ defar mboolem li nga xam ne nii mooy cosaan kër gi ba kër gi agsi fii. Des na nag lu gàññ, ndax suñ sañoon defar fi ñaari bâtiment yu mag, defar fi yeneen mbaar. Bu loolu àggee it ñu sumb yeneen liggéey yoo xam ne nii liggéeyub lislaam la, ci kaw mbokk gi, ci kaw ci wa kawuk tali bi ak ndigalu sëñ bi. Fas nañ yéene nag sun giirug dund ñu def ko muy liggéeyub sëñ Touba ak liggéeyub Maam Thierno ak liggéeyub Cheikh Awa Balla. Fas nañ yéene dërëm bu ñu am te def ndigal li moonu gënal denc dërëm boobee. Noonu la ñu fas yéene seen giirug dund di ko liggéey, ànd ko sëñ Maam Thierno mi nga xam ne sëñ Ibrahima Mbacke mi nga xam ne nii dañu ko yilif ci saayir ba noppi wëlbati ko yilifaan ñu ci baatin, ndax mooy sunu sëriñ, ndax mooy man mu woyof ba am na kër gu mën a nekk, am na fu mu mën a nekk, waaye daa bàyyi loola lépp ne maayam dama bëgg di dal sama kër nijaay ànd ak ñoom liggéey bi. Kon buñ xoolee ci kooku danañ feddali sunu laxasaay bu baax te xam ne sëñ Touba moom ku ñaan ñàkk boo jëndee am. Kon nag nit ki lu muy def te muy ndigalu sëriñam di ndigalu waajuram war naa sant Yàlla, ndax loola saytaane amu cib cër. Kon na ngeen nu ñaanal yow Cheikh Ibrahima ci darajey Maam Thierno ak Cheikh Awa Balla ñu mën a woyal liggéey boobu bu muy pusa boo xam ne daa mujj ci ñun mu réer. Fas nañ yéene ànd koog sëñ Njaxat mi ak sëñ Modou Mahfous ak mboolem mbokk yi ak rakki Njaxat yi ak samay rakk, ñu ànd def liggéey bi. Saa buñ dajee sëriñ bi jiitu ci sunu kanam jox ñu ndigal. Buñ xëyee jàng ab kaamil, buñ jàngee kaamil jàng xasaayit, bernde nekk fi yeesal liggéey bi muy liggéeyub sëñ Tuubaa ak Maam Thierno ba jant so. Buñ xëyee dellu ci sunuy itte.
Fas yéene nañu loolu itam, ci lañ fas yéenee soxatit sunu njaboot bañ xam loolu, xam la maam ña nekke moom, xam la bàyyee nekke woon, xam li ñu nekke, ba loolu wéy ba ëllëg ci sibir. Ku sant Silla wala nga sant Jaxate wala nga sant Jaane wala nga xuma dib sët, boo dikkee xam liggéey bi, ñi nga xam ne ñoo ko saytu woon, nga xam yoon wi fekk xalal nañ la ko nga aw ci. Lii daal sëñ Jaxat mooy kàddu yi may ubbee. Ah, yow itam loo ci man yaag sëñ Modou Mahfous ngeen jottali ko. Ah, ndax wax ji moom lu baax la rek, loo xam ne ñun ñëpp fekke nañ ko, kenn ku ne mën nga cee wax lu baax. Wasalaam.
Jërëjëf, jërëjëf mbokk yi. Kon kàddu yooyu moo jógee ci sëñ Thierno Jaxate mi nga xaye mooy jëwriñu kër gi, di taawab sëñ Ibrahima Jaxate, di sunu mag, di sunu lépp, te taxawaay bi rafet masha Allah. Dégg ngeen kàddu yi mu wax ci liggéeyub kër gi, ah, li ko sos ba and ba agsi fi tey jii, leeral na ko lépp. Xanaa ko ne jox sëñ Modou Mahfous mi nga xaye mooy sunu rakk tam bokk ci jëwriñu kër gi, mu sànni ci ay kàddu ndok ci sunu kàddu suñu bopp noonu. Ma la jox sëñ Thierno Jaxate mu sànni ci ay kàddoom moom. Sëñ Thierno Jaxate moom day Moussa Ndiémé ak soxna Astou Diop.
Auzu billahi mina shaytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Ñi ngi nuyu mbooloo mi fi teew mépp, tey jiital ci nuyoo bi Alhaaji Maam Cerno Mbàkke mi nga xam ne mooy suñ buntu ci borom daaru, di teg nuyoo bi ci loxol sëñ Ibra Mbàkke mi nga xam ne moom la sëñ bi jox ndigal ñu bokk fi nekk ak moom. Wax ji nag kilifa yi wax nañ, daanaka xam naa ne jërul soril, ndax li mat a wax lépp sëriñ Thierno Jaxate mi sunu kilifa ak sëñ Jaxat Jaxate wax nañ ko ak sëñ Mourou Mahfous. Kon li ci des rek mooy nun nu gën a jaajowaat te xam ne sun kilifa yi kat ñoom wàcc nañ, ndax lii bañ koy sos moom ñu bari defoon na du egsi fii, waaye seen pastéef lañ ko defee woon ak seenu bëgg lu baax ak seen gis-gis bu sori bopp. Xam nañ ne bis dana ñëw ñu itti woo ko. Kon ñi ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp ci turu sëñ Njaxat Jaxate mi nga xam ne moo fi nekk ak sëñ Ceerno Jaxate. Ah, amuñu leen luñ ci dolliwaat ndax liñ wax lépp rafet na. Kon jërë ngeen jëf.
Sëñ Thierno kooku mooy son rak sëñ Thierno Jaxate, doomu sëñ Moussa Ndiémé ak soxna Astou Diop. Kàddu rafet na, masha Allah, matale na. Xanaa ko jox sëñ Assane Jaxate mi nga xëy ne sët la ci Malay Maram Gueye, doomi soxna Roqa Jaxate. Roqa Jaxate ak Moussa Ndiémé ñu bokk ndey baay, sëtu Malay Maram Gueye, jox kàddu yi mu dugal ci kàddu yi seere.
Aleykum wa rahmatullah, mbokki jullit yi, maa ngi leen di nuyu te di leen jox kenn ku ne sa wàccuwaay, di wax nag ci turu Talla Jaxate, mooy nga xëy ne mooy sama mag, mooy xalifa Malay Jaxate. Talla Jaxate, Roqee Jaxate moo ko jur. Roqee Jaxate ak Moussa Ndiémé nag ñoo bokk ndey ak baay. Waaw, moom nag amoon na pas-pas bu ñëw sax wax dëgg, waaye dafay mel ni xam naa oto moo am ay jafe-jafe yu ci ne te defaragu ko, moo tee mu ñëw, moo tax mu yebal ma. Man nag samay wax moom wax dëgg mënu cee bari, ndax li samay kilifa laa nekkal te li mat a wax yëpp wax nañ ko. Te wax it nag wax dëgg ci mbooloo moom gënees na ma koo man, ba tax na daal xam naa gën a dollee soññee gone yi, ndax lii ñu def moom wax dëgg ñi koy dégg ñëpp am nañ ci mbégte, ànd nañ ci ak ñoom it. Waaw, ñoom ñi koy dégg ñëpp daal am nañ ci mbégte, ñee nañ leen ci, ànd nañ ci ak ñoom. Di ñaan daal sama borom dimbali leen, sàmm leen, musal leen ci seytaane ba fi ñu ko bëgg a eggale ñu fekk fa. Jàpp naa ne nii ñuy doxee daal, bu mag ña nga xëy ne ñoom la Yàlla dogalan barab bi ñu tegoon ko ci seen loxo, suñu dellu si woon gis seenu jotaay ak nii ñuy doxee, wax dëgg dinañ ci am mbégte lool, dinañ ci am mbégte lool wax dëgg Yàlla. Kon nag ñaanal leen daal Yàlla yàggal leen fi ba ñu eggale seen xemmemteef ak seen mébét lépp ci barab bi, te nu ànd kook ñoom it. Ñoom it nag nañ ñuy ñaanal ni ñu leen di ñaanale, wax dëgg nun ñi fi desit di seeni kilifa yi, ni leen bëggee ñoom it ñi di delloo ak ñaan. Yal na Yàlla nangul suñuy jëf yëpp te teg nu ci yoonu siraatal mustaqiim te yàggal nu fi lool nun ñëpp te nangul nu suñuy jëf. Barke Borom Tuubaa, jërë ngeen jëf, asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Jërëjëf sëñ Assane Jaxate, kooku sët la ci Malay Maram Gueye, di soxna Roqa Jaxate, soxna Roqaya Malay Maram Gueye. Kon su ko defee kon xanaa ñu jox sëñ Mor Boxol Jaxate mu toll ci ay kàddu yi seer ak cant.
Bismillahi rahmaani rahim. Asalaamaaleykum yéen sama kilifa yi toog, maa ngi nuyu ñëpp di leen siyaar ci bis bu tedd bi nga xamante ni moo nu fi dajale, Muy bisub màggalu Daaru Muxti bi ak bisub doxu mbokk. Kàddu yi nag day kàddu yoo xam ne dama ko mënta ñàkk jëre, ndax ku toog ak say kilifa, liñ lay wax loo ñu gën la koo xam fuuf, xam ci loo ci xamul, fekke ci loo ci fekkewul. Kon boo bëggee wax rek, daanaka wax ji day xaw a doy waar. Waaye ginnaaw ndigal la rek, ñu jëfe ko. Maa ngi nuyu sama kilifa yëpp. Bis bii nag moom day bis boo xamante ne bii day bisub cosaan. La ko tàmbalee ca suñu waajur ya di Serigne Moussa Ndiémé ak Serigne Ibra Ndiémé. Yàlla dogaloon ñu seetoon barab bi ba am ko ci ndigalul Serigne Cheikh Awa Balla ak Serigne Modou Awa Balla. Comme ni ko sama kilifa yi waxee rek, fi ñu jaaroon rek daanaka fa lay jaaraat. Loolu moo waral bis bi tey jii nii. Ñoom ñoo fi daan teew di ànd ak seenu njaboot. Booba ñun ñi sax ay tuut tànk lañu. Ba tey jii nii ñoom nekkatuñ fi, tey ñu nekk fi ñun ñii di ànd ak suñu doom di fi ñëw di ko màggal. Ñu dem ba ci loolu, am leen lu ci feeñ, ndax ñoom kër gi bañ koy saytu dañoo waxoon ne këru Mbakol la, du kër goo xam ne bàyyi kenn la, këru famille la. Fu mbokk nekk bu ñëwee fii ci dëkk bi dal te màggal si, war na fee mën a dal si, amu ci xej ak seen. Loola di dox, di dox, di dox, di dox ba ñu dem ba taxawal groupe bu ñuy wax groupe Maam Mali Maram, nga xam ne mboolem sëti Mali Maram yëpp dañ cee nekk di doxalu mbokk, bëgg a dundal mbokk gi. Yàlla doxal bi xalaat ñëwee, xalaat boobu fekk si xalaatu sëñ Ibra Jaxate ak sëñ Moussa Ndiémé, muy li ñu waxoon ne kër gi du këru bàyyi kenn, këru ñëpp la, këru Mbakol la. Loolu kon dafa mel ni kon tey jii loola mi ngi soog a ñëw. Kon tey jii loolee ñu xalaatoon seen xalaat boobee mi ngi soog a am, mi ngi soog a agsi tey jii nii. Sët yi taxaw ci fas yéene du doxal loolee. Loolu moo sabab bis bi tey ñu màggal si ko, di ci woote waale ndajem famille Mali Maram. Loolu nag di loo xamante ni bi moom lu am solo la, ndax fii de wax dëgg Yàlla ñun bañ fi daan ñëw di ànd ak ñoom ci boobu jamono yooyu, ñoom xëy na mënuñ ko woon nii, waaye amoon nañ pas-pas bii tey. Buñ sañoon ci boobee noonu daanañ ko doxee nii, waaye booba Yàlla may leen moyens yi amuñu ko woon, waaye amoon nañ bëgg-bëgg bi. Seen bëgg-bëgg boobee nag moo taxaw ba tey jii kër gi taxaw ba agsi fii. Ñu taxaw doom yi ak sët yi fas ko yéene dugal kër gi, fas yéene taxawal kër gi, fas yéene àggale seen yéene joojee. Ñu dem ba ci biir tam loolu, seenu sët ñu di ko wax Serigne Ibrahima Mbacké, moom itam di doon Maam Thierno Mbacké, am xalaat wax ne man kat ñii ñooy samay mbokk, seen xalaat bii dinaa ñëw fekk si ko ñoom. Manoon na dara ci kër baayam dafa màggale comme ay doom baayam nañ ko defee, defu ko, waaye dane naa ñëw fii ci samay mbokk, ànd ak ñoom ci li ñuy nekk ci liggéey bu rafet bi nga xam ne samay maam ñoo ko taxawaloon, ma ànd ko ñoom tam di ko dundal, muy taseeg màggal gi ak ndoxu mbokk gi. Loolu di lu rafet, moom te ñu ko ñaanal Yàlla suñu borom bàyyi ko fi suñu kanam, mu yàgg fi lool te wér, ndax sunu sag la. Kon nag loolu moom lu rafet loo xam ne moom tam ñu ngi koy sant ko ci gërëm bu baax a baax a baax, di ñaan suñu borom bàyyi na ko suñu kanam mu yàgg fi lool te wér. Ndax xam naa kàddu yi ma wax moom damaa sob di ko wax rek, waaye li ci mën a wax kilifa wax nañ ko, ndax ñoo ma gën a xam li lépp te fekk nañ ci loo xam ne fekkuma ko. Waaye nag comme jox na ma ndigal ci ma sànni ci kàddu, faaw ma sànni ko ci. Maa ngi gërëm ñëpp, di sant ñëpp. Jërëjëf, jërë ngeen jëf.
Waaw, jërëjëf sëñ Modou Mahfous, jërëjëfati ci kàddu yu rafet yi, matale na wax dëgg Yàlla. Mu mel ne kon daanaka man jërul sama kàddu jëm kaw, xanaa li ma bëgg a wax lépp mel ne wax nañ ko ñoom. Xanaa dolli ci ay firnde rek yoo xam ne si dama yeesal seen wax ji, di ko dëgëral, di ko dëggal, muy li nga xam ne mooy cosaan kër gi nga xam ne sunuñ waajur ya, Sëriñ Moussa Ndiémé ak sëñ Ibrahima Jaxate, ñoom ñi nga xam ne dañoo bokkoon ndey baay toppante, mosuñu tàqale ko ci lenn ci àdduna, dara dara. Yàlla dogal ñu dëggoo woon lool, ku ci xëy di nga xam sa morom fa mu yenn mbaa fa mu fanaan. Baye Ibra Jaxate daw def lenn loo xëy amuñu ndigalu Moussa Ndiémé. Moussa Ndiémé lu mu def bala ko def day boo Baye Ibra Jaxate. Ci lañ ñëwee Touba gi màggal si fi kër sëñ Abdou Khoudoss. Yàlla dogal ñu dal fa sëñ Modou Awa Balla. Sëñ Modou Awa Balla gis leen ñu kër ga xaw a xat lool, man leen yéen day bokk leen ci ñu war a bokk te fenn, da ngeen a war a am kër goo xam ne kër waa Jaxate la, yéen a ko moom ba ci seenu njaboot. Loolu mooy cosaan kër gi ñu jox leen ko tey jii, muy ñaari pàkk yoo xam ne ñoo taqaloo yaatu lool, masha Allah. Bañ ko defeet ñu takku te am jom lool, fexe ba def ko seenu Seen pas-pas, seen yéene def fi bâtiment bi nga xam moo fi nekk tey jii, miire ko ba mu dogu di fi màggalee. Man màggal ga ba fi njëkk a fekk at mooma, yaakaar naa 7 kilo ceeb lañu fi sóor. Boobu dañoo peese ndawal, togg ay cere reer, sóor añ 7 kilo ceeb, moom laa fi njëkk a fekke. Te kër gi yaakaar naa ñu ngi taxawalan 1976 lañ ko taxawalan. Tey mu dem ba agsi fii di 2022. Tey ñu dem ba sët yi des fi, ñu nekk seen loxo, ñu di ko màggal na ko wajur bëgge woon. Ba mu dem ba tey jii ñuy sóor ñaari bërigo ceeb ab añ, kon ku ne xam ne yokkute am na ci. Ñu am jom lool nag, dëgg la, xëy na jom yi sax mënut a fees, ndax jom yi seen waajur yi nga xëy ñoo leen waajur ak maam ya fan ci jaaran moom mënuñu ko matale. Ndax ku ne xam ne bi ñuy def lii dañ ko def yéen, waaye defuñu ko ak man. Te nun ñi lu bon bon Yàlla dimbali na ba xëy ñoo ëpp ay moyen. Kon war na ci suñu Pastef, war na ci suñu Pastef ak suñu yéen bu baax. Ndax fi ñu toog di wax ak yéen, dëgg la, kër gi miir nañ ko, def nañ fi mbaar moo xam yaatu na, def fi bâtiment, waaye bëgg nañ fi benn bâtiment boo xam ne kilifa yi bu ñëwee ne man fee dal. Goo xëy lu mu gàtt gàtt na man ñaari néeg yu baax, ana salle de bain ak salle bu yaatu, def fi ay wanag yoo xam ne pour jigéen ñi la, ba bu ñëwee te jigéen ñi aw fi, góor ñi aw fee. Loolu ñu ngi ci soñ ñëpp, képp koo xam ne sa dong ci mën lay te ngeen xam ne leen am nag yombul, ndax kër gu toll nii say maam sababu sàkku la ko ba jóg bàyyi ko fi, yow nga di ci daje di ci woote, kilifa yi bari teew fi di fi màggale. Kon ku ne xam ne loolu ndam la ci noonu, war nañ ci jàpp suñu loxo, rawatina sëñ Ibrahima Mbacke mi nga xam ne sunu sëriñ la, sunu jarbaat, di sëñ Ibrahima Jaxate mi nga xam ne moo soon kër gi. Tey ji maam Thierno mi nga xam ne mooy waajuram, xam jàpp gum jàpp waajuram sëñ Ibrahima Jaxate ba tax mu féetale ko fi ba boole ko noonu mu defee màggal at mu nekk. Te it moom it mu matale ko sëkk, masha Allah, ndax mën naa ne at mu nekk liñ fiy fere bu dee 100, 50 moo koy joxe. Wanewul ne Mbàkke Mbàkke la, wanewul ne kilifa la, daa woyof boppam tey maase ànd ak noonu di ci taxaw bu baax ci jëf ak yéene bokk bi du ko fekk. Kon nag war na fexe ba buñ ko fa defatee fekk am màkkaan moo xam ne si dana gën a suturlawu ba mën a fetal ay mbokki Mbàkke Mbàkke yi fi fekk ak bokkam yi ko fi fekk si. Loolu rafet na lool. Kon nag ci taal loxo ñëpp di xam ne lii daal nan jàpp ne liggéey bi Yàlla bu Yàlla baaxee la. Ndax maam Thierno daaw ji ba ma fa demee di ko lett daawaati jéeg, dama leen waa leen góor, loolu day na ngeen ci jàpp ak seen fukki loxo, ndax li ngeen am yombul. Kon nag ginnaaw nag sëñ Modou Awa Balla moo tànn ba jox leen far googu, jox ko seen maam te ak seen baay, tey mu ne fekk seen loxo, nañ jàpp, di nga jàpp seen fukki loxo te buñ ko sàggane. Kon nag soññ képp koo xam ne yaa soo ci Malay Maram Gueye ak foo mën a nekk, nga xam ne liggéey bii sunu liggéey la, nan ko fonk di ci dox ay jéego ba mu mën a mel na mar a mel. Dëgg la, wax dëgg Yàlla jàmbaar ngeen, ndax li mu mel ni tey jii yaakaar naa waajur yi ku leen yeewoon tey neen kër gi àgg na fii, dañ sant Yàlla, waaye nañ ko sant nag. Kon nañ fexe ba ñëpp taw seen loxo di ci liggéey ba ni war a mel ni barke Sëñ Tuubaa. Jërë ngeen jëf, ñu ngi rafetlu kàddu yu baax ak jotaay bi ak toogaay bi. Yàlla na Yàlla defal nu at yu bare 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 bare. Sant sëñ Maam Thierno mi nga xëy moo suñu wasila ci kër sëñ Cheikh Awa Balla, bool na ak doom ji sëñ Ibrahima Mbacke te matal sëkk baax a baax. Noo xam ne sëriñ ma sëriñ la nag sëñ Maam Thierno, ndax man de jàpp naa ne doom ju nekk fu mu teew rek du fa def lu ma ko lu ñu xeeb mbaa lu ñu xebat, mosuma koo xam man. La mu waxaan bees ma dégg ko mu ne sama doom, waxuma tële bu jébbalu ci doom ji ma waxee maa ko jur, waaye tële bu jébbalu man ceeb ka xëy jokk ci man képp am na loo xam ñëwu ko, te loolu mooy dëgg wér cëng. Matal leen sëkk, masha Allah. Sëñ bi yar na leen ci diine islam, yoon siraat mustaqim, ci bokk ci taalibe bañ jund ko, màng ko, matal ko sëkk, masha Allah. Ba Yàlla xam na dañu mënta wax, waaye su ma wax dañ ci wax suñu yéene baax a baax ci jàpp gi ñu jàpp ak jàpp gi ñu jàpp kër gi ak taalibe gi. Waaye nag jërë ngeen jëf, jërë ngeen jëf.
Waaw, asalaamaaleykum wa rahmatullahi, bokki taalibe yi, bokki jullit yi. Kii ñu toogal nii mooy Serigne Ibrahima Mbacke moom Serigne Mame Thierno moom Serigne Cheikh Awa Balla. Nekk fee itam ci kër gi nga xam ne moo nekk ca Ndakaaru. Moom nag dafa màggal si ànd ak bokki taalibe yi, ñu ñëw ci bés bi. Ku ne xam na ni borom Daaru Muxti mooy maamam. Léegi nag wax dëgg Yàlla taalibe yi fi nekk yëpp, boo gisee taxawaay bi ñu taxawaay, taxawaay bu rafet ci bés bi, ànd ak moom di dundal bés bi, di dundal li nga xamante ne moom la maamam daan woote. Ndax ku ne xam na ne borom Daaru Muxti moom jaamu Yàlla ak liggéey rek la mas di woote. Cheikh Ibrahima mi itam ci loolu rek la nekk. Kon moom la ñu bëgg a jox kàddu gi, mu waxtaan ak yéen ci bés bi nga xamante ne mooy màggalu Daaru Muxti di Nisfu Saabaan. Kon moom la ñuy jox kàddu gi mu yëkkate ay kàddu. Bisimilah, Serigne Ibrahima.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Noo ngi leen nuyu lu bari, di leen siyaare, di nuyu mbokki taaliba yëpp, di nuyu sunu kilifa yu baax yu mag yi fi toog ñoom ñëpp, te di leen sant bu baax a baax, ñoom ñi nga xam ne ñooñu tete nampal ñu ci lii ba nu mën a toog tey di yëkkati ay kaddu. Di jiital ci nuyoo bi Sëriñ Muntaxa, Sëriñ Bassirou Anta Niang ak sunu sëriñ, Sëriñ Maam Thierno, ku ñaanal mu yàgg fi loolu te wér. Nu nekk fii ci màggalug Daarul Muxti 2022.
Ci Nisfu Saxbaan di màggal daje bi borom daaru daje woon ak Sëñ Tuubaa gannaaw bi sëriñ bi bàyyi ko ci géej gi, seen daje bu njëkk fële ca Ndar. Mbégte moomu ak liggéey bi ko Sëriñ Tuubaa doon liggéeyloo ba mu war ko ko jébbal, loolu yi la ñuy màggal te muy lu mat a màggal it nag. Kon lépp luñ ciy def rek, Yàlla na ko Sëriñ Tuubaa nangu, Yàlla na ko Yàlla def. Xam naa li ma doon wax lépp, kilifa yi fi jaar wax nañ ko. Man li ma ciy sànni rek mooy soññuwaat sama mbokk yi, mooy ñi ñu bokkal kër gi nga xam ne mooy sunu kër maam man lay Maram Gueye. Maa ngi soññ sama bopp te di leen soññ. Muy ñun ñi nga xam ne ni ñun ñoo nekk ay ndaw, nanu jël relève bi, liggéey bi nanu ko jël, ndax mag ñi kat buñ leen toppee danañ ñu nax ba jël coono yëpp, waaye danañ ñu nax ba jël tiyaaba yëpp, ndax coono yi mooy tiyaaba yi, ndax ñoom duñu sonn mukk ci loo xam ne nii lu amul benn tiyaaba la. Kër gi ba ko sunu maam yi, ba ko suñ Modou Awa Balla ku joxe suñ maam yi, booba ñoom yoruñu dara, waaye pas-pasub taalibe moo taxoon bâtiment bii ñu fi taxawal muy ñaari néeg yi, ba léegi ñun ñi seeni sët ba seeni, am na ñoo xam ne ay sëti sëti sët ba léegi ñun ñoo ci nekk. Loolu nag wax dëgg Yàlla, war naa doon ab soññee ci ñun, nga xam ne ñun ñi mu fi bàyyi nañu takku doon benn. Loo xam ne lii weesul woon ñaari nit, tey jii ñi ngi ci ay téeméeri téeméeri nit, te ñoom xéewal gi ñu Yàlla jox tey jii, mboolem ñun ñi nga xam ne ñoo ko séq ñëpp, kenn ku nekk ci ñun ñi rek, xéewal gi la Yàlla jox, yaa ëppale woon ñoom ñaar ñëpp. Kon pas-pas boobu nañu ko jël, nañu defar kër gi. Man ci loolu lay soññee kër gi, noonu ñu ko séq di sëti sëñ man lay Maram Gueye, nanu ko taxaw te defar ko, donte ne kenn nekku fi, ñëpp dañ fiy ñëw, waaye bu nu ko defaree, waxuma la màggal daaru, waaye ku am ku ñëw daaru sax man fee dal. Waaw, loolu ab soññee la bu baax a baax a baax. Waaye màggal gu jot ñu ñëw di baas rek, togg añ rek, waxtaan rek, delluwaat. Te mag ñi moom amoon nañ pas-pas bopp boobu. Kon daal maa ngi soññewaat bu baax, di sant nag suñu mag, suñu najaay yi nga xam ne ñoom ñoo fi nekk, jiital ci sëriñ Njaxat Jaxate ak sëñ Ceerno Jaxate ak sëñ Moodu Mahfous Jaxate ak jigéen ñi ñëpp rek, ndax ñoom it ñi ngi bàyyi seen waar bu baax a baax. Di jaajëfal nag sëñ Njaxat Jaxate, ndax bi magal gi desee lu ëpp weer ba léegi, wax ay bis bu ne mi ngi fi ñëw, moom mooy toppatoo lépp, ñun dañuy ñëw rek dugg. Waxtu wu nekk ma nga jokkoo ak ñam war a jokkool di waxtaan ak ñoom, mooy ñëw taxawu liggéey bi, defar lépp ba nga xam ne ñun dañuy ñëw rek dugg. Te loolu ñun ñii, ñun ñoo ko waroon a def. Kon loolu ñu ngi leen di soññ baax, waaye maa ngi soññ sama bopp te di leen soññ mboolem kuy déglu sama kàddu ak mboolem ku bokk ci sëti sëñ Malay Maram Gueye ak noo ci bokkee, ñoo xam ne lii sunu yëf la, du yëfi kenn, sunu yëf la. Lu fi am ñun ñoo ko fi def. Kon war nañ balaa màggalu déwén lu gàtt gàtt gàtt, donte ne ñaari néeg la sax, ñu def ko fi, ndax ay kilifa fi ñëw. Waaw, waxtu wu nekk ay kilifa fi ñëw di ñu seet si. Kon ku xam histoire kër gi, xam tey ni ñu Yàlla xéewalale, loolu daal maa ngi ci soññiwaat sama bopp te di leen ci soññiwaat bu baax a baax a baax. Di leen ñaanal nag màggalu jàmm, di sant nag jigéen ñi, jigéen ñi ñoo ngi leen sant bu baax a baax a baax a baax. Bu ñu limee dañu jum, waaye mboolem jigéen ñi ci wàccaay week, ci togg geek, ci coono yeeg yëpp, ñoo ngi leen ci sant bu baax a baax. Di ñaan suñu borom fekk la ñu ko ay déwéni déwén déwén, barke Sëriñ Tuubaa. Jërë ngeen jëf.
Salaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe, ñu ngi leen nuyu di leen ziyaara, di jiital sang bi ñu tëddal di si Cheikh Ibrahima Mbacké, moom Alxaaji Maam Cerno, moom Serigne Cheikh Awa Balla, moom borom daaru, moom Maam Cerno Ibrahima Faati borom daaru mi nga xam ne moom lañ daje tey fii ci Daaru Muxti ngir di ko fàttaliku. Di nuyu it mbooleem ñi fi teew di sëti Maam Malay, te ji jiital sunu maam yi muy Serigne Thierno Jaxate ak Serigne Ab Sëñ Mourou Mahfous ak Baye Jaxate ak Sëñ Alsaan ñëpp. Lii it wax dëgg Yàlla day loo xam ne ndigal la moo tax ñu di ko def, ndax Baye Maam Thierno mais moo ne Nañu soññee ci ak mbokk, ndax jataay bi ñuy daje di kër gi lépp ak mbokk moo ko waral. Mbokk nag di lu ama am solo. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam fàttalee ko ba tàyyi, wax nañ ne mbokk bi ko sunu borom bindee dafa jooy. Sunu borom laaj ko loo jooy, mu ne damaa ragal ba mu wàccee ci kaw suuf ñu dog ma. Sunu borom ne ko xanaa bu ma defee ku la dog ma dog ko dana la doy? Mu ne ko waawoo. Mu ne ku la dog danaa ko dog. Mbokk la di wër ci pays suñu borom yi di wax ne ku ma dog Yàlla dog ko, ku ma jokk Yàlla jokk. Kon képp ku bëgg Yàlla jokk la, fonkal ak mbokk. Waaye ku bëgg Yàlla dogal la, dogal ak mbokk. Nga xam ne mbokk moom mooy loo xam ne jokk ko day tax Yàlla jokk la, waaye dog ko day tax Yàlla dog la. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam bëri na ci ay hadis yu bëri yu mu daan dénk saxaaba yi fonk ak mbokk. Ba sax maanaam ni mu ko daan dénkaanee, dañoo mujjoon defe ne moom maanaam mbokk ci mbokk nag boo ko waxee dafa yaatu, mbokkum dëkkandoo da ci am. Waaye ci wàllu mbokkum dëkkandoo daanaka ko dénkaan ma jàpp ne mbokkum dëkkandoo ko war a doon la, mbokkum deret am, mbokkum jullit am, mbokk yi am na yëpp dafa daje ci nun. Ndax fii fi daje di waa askanu Njaxate ñoo bokkoon dëkk ca Mbakol. Xanaa léegi la jamono soppeeku, ñii nekk Ndakaaru, ñii nekk Touba, ñii nekk Daaru, ñii nekk faneen. Waaye teewut it maanaam day mel nañ dëkke woon ca barab yooyu lañ dëkke ba tey, ndax léegi sax la gën a yomb ndax jokkaaye yooyu. Bi Yàlla defee nag ñu taxawal ab kuréel boo xam ne dañ ko tuddee Sëti Malay, lépp ngir dajale mbokk gi. Ndax fi ne bëri na ñoo xamante ñoo xam ne ginnaaw Yàlla bu xamante gi amee ci kuréel gi lañ xamante. Man bëri na ñoo xam ne ci samay nijaay, ci samay maam, kuréel gee tax ma xam leen. Kon kuréel gi loolu la jariñ. Loolu nag la ne la sëriñ bi wax ne nañ ci soññiwaat bu baax a baax, ñu gën koo fonk, gën koo jàpp, waaye fetliwaat doxinu mag ña. Ndax mag ñi kat am na lu ñuy wax raget. Raget mooy buñ tabaskee ba xëy suba dañ daan dem lente dem lente. Bu raget jotee, képp koo xam ne am nga kilifa goo xam ne bokku leen dëkk bu ngeen nekk, buñ tabaskee ba ci suba si muy raget gi nga dem seeti ko. Loolu lépp it loola doxal ak mbokk moo ko waraloon. Boobaa it maanaam mbokk gi dëgëroon dëgër goo xam ne daanaka bu kii amee kee ñàkk du ca feeñ, ndax bu kenn amee day mel ne ñëpp am. Moom balaa am jàmm kenn ko lam soxla lépp da koy fajal. Ndimbalante yooyu ci amoon ak jokkoo googu moom lay sëriñ bi wax ne nañ ko soññiwaat, ñu gën koo dundal bu baax a baax a baax. Ñoo ngi ci yoon wi nag, ndax kër gi ñu dajee di kër goo xam ne ay mbokk la. Defe naa bañ koy sas bëri na ñoo xam ne xamante ñu woon, dem ba xamante gi am, at mu jot ñu daje fi, kenn ku ne génne ñaxam lam man ba mu egsi fii. Ñu gën cee soññee bu baax baax. Soññee boobu man sama bopp mi laa ci jiital. Waaw, ñu gën cee góorgóorlu bu baax a baax. Te it rawat na ci bis bi ñu ko def di bisu borom daaru. Waaw, maanaam daje foo xam ne bisu borom daaru la, nga xam ne dafa am ñaar jokk mbokk da ci am, waaye liggéeyal borom daaru da ci am. Te liggéeyal borom daaru, liggéeyal Sëñ Tuubaa la. Ndax borom daaru mooy koo xam ne dajal na ñetti ngërëm, ndax am na ñeenti ngërëm, ndax am na ngërëmal Yàlla borom moom bi ko bind, am ngërëmal Yonent bi sallallahu alayhi wasallam, am ngërëmal Sëriñ Tuubaa. Nga xam ne loolu ay ngërëm yu yaatu la. Te it liggéeyal na Sëñ Tuubaa liggéey bu yaatu boo xam ne képp ku ko liggéeyal te nangu la, mën nga cee texee àdduna ak alaaxira. Kon bu Yàlla dogalee ñu jokk ak mbokk, waaye di ko jokkee ci bisu borom daaru nag, loolu tawfeex la, tawfeex la bu baax a baax. Ñu ñaan suñu borom gindi ñu, wan ñu aw yoon, te it li ñu tàmbul nii mu jëm kanam, tañ bañ am benn ndog ci barke Sëriñ Tuubaa Xaadimu Rasuul, te yàggal fi Cheikh Ibrahima Mbacké mii nga xam ne waxuma mbokk giñ bokk, waaye kilifa gi mu doon ak fi mu bokk ak ni mu li may soññee nii kenn jiitu ko ca. Ku bëgg mbokk la, ku jokk mbokk la, kenn ku ne day jóg dem fekk la fa nga nekk. Waaw, mooy man mii féete Bawol ak ñi féete Kajoor yëpp xam nañ ko, ba ci ñi féete Touba sax li seen kër maanaam nga xam ne daanaka ñi ci ëpp Touba lañ nekk, da koy topp kër par kër. Waaw, nga xam ne loolu moom xëy na moom moo ñu gën a xat, moo ñu gën a ñàkk jot, waaye loolu moom moo ko defagoon, te loolu ko ñëpp war a roy la, ndax bu ñëpp defee noonu rek xamante gi daal di am. Kon bu ko defee lépp lu ci jub ñu xam ne moo doon suñu yéene, waaye lépp lu ci dëng ñu jégal na ko, xam ne doomu aadama matut. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu.
Cheikh Ibra Faati laay xamal ñi ko xamul ñoom laay xamal ne sunu sëriñ moo ko jabal te mi ngi daaru kenn la. Maa fi tuuti ay jikkoom yoo xam ne war na jëpp doom di nekk di ko
roy ci moom, ndax mel ni moom lu jafe la.